Soññewaat ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege na.
Allahu akbaru, Yàllaay buur bu màgg ta sañ, mooy mbër di aw fu ko soob, fum jekku lay Jaara. Allahu akbaru, Yàllaay buur bu màgg ta sañ, mooy mbër di aw fu ko soob, fum jekku lay Jaara.
Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, wilaya section Touba, ci wàccaayu journée way dawlu bi ñu dëgmal yamook ren ji le 19 décembre 2024, ngir ñaanal mboolem way dawlu yi.
Moo mawti tey fan nga jaar tissooli woo.
Serigne Fallou Ndiaye, ku nu ràññee woon ci liggéeyam bu am solo, doonoon membre ci wilaya, wàcc liggéey 19 fan ci muharram bi ñu génn.
Di sant nag, di gërëm bokki wilaaya yépp nag, ndax seen taxawaay yàgg naa rafet.
Naka noonee nag waxtaan bu am solo jib na jëm si ñoom, ñu fas yéene si ànd ak Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan wilaya.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox.
Serigne Cheikh Fall Taïf wilaya.
Wasalaatu wasalaamu ala hadi al amin sayyidina Muhammad al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin.
Cheikh Mbacke Kunta wilaya.
Sëriñ Fallou Ndiaye mi ngeen ñuy laaj ci moom luñ ci xam ak fu ñu jaar, mënees na cee tënk tuuti rek, ndax man Fallou Ndiaye maa ngi ko xamee ci wilaya.
Serigne Mbacke Gueye Islahul Daarayni.
Muy Cheikh Mouhamadul Fadel Ndiaye, nekkoon kenn ci jàmbaari lislaam, waaye nekkoon kenn ci jàmbaari Daaru Xuddoos, waaye nag nekkoon kenn ci jàmbaari Serigne Mbacke Madina.
Serigne Dame Loum wilaya.
Waxtaan ci ku ñu wax Sëñ Fallou Ndiaye, muy koo xam si ni ñun dañoo bokkoon ak moom daayira, te daayira bi ñu yàgg cee ànd ci daayira bu ñuy wax Daaru Ndiaye.
Modou Ndiaye di mag si Serigne Fallou Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant nag bu baax a baax ci taxawaay yi rafet yi lool, di ñaan borom bi Yàlla na leen dolli sutura.
Ak it Serigne Mbacke Diop Islahul Daarayni.
Def ak fàttaliku gu ndaw ci koo xam ne kenn du ko fàtte ci kër gi, doonoon jàmbaar joo xam ne ku nekk mat na ci moom seede ngir taxawaayam bu mu amee woon ci kër gi ak ràññikoom. Yàlla suñu borom def mu wuyu ji suñu borom ci fan yi ñu génn. Ñu ngi koy doole ñaanal baax suñu borom defal ko yërmande ak njéggal te xaroo ko aljana yi gën a kawe.
Bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal, nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal.
Ci rendre hommage kenn koo xamante ni nii ci nun la bokkoon te ba léegi ci ñun la bokk. Sunum xel du daj mukk di ko xalaat, sunuy bët itam waxtu wu ci nekk mi ngi koy jenneer, imaasam di feeñ ci sunu biir saa yu ñu daje. Ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu yokk yërmandeem ak njëggalam foofee mu nekk ci barsaqul muhammadiya ak mboolem bokk yam fa nekkal ñëpp. Muy Mouhamad Fadal Ndiaye, bokkoon ci membre wilaya Daaru Ndiaye, waaye itam nag doonoon kenn ci islaahu daarayni kër Sëriñ Mbàkke Madina.
Jëm ci suñ mbokk moomu di sëñ Alaaji Fallu Njaay. Loolu ak wax ni wa ma sahidna ila bi ma alim na, waaye balay boobu dañuy wax ni wansuru alayya barakaati duna dur wali siwaaya kuffa kulla ma yudur. Bayit woowu nag day bayit woo xam ne bii sëñ Alaaji néew na mooy tàmbali waxtaan ca tàmbali woo ko bayit woowu. Loolu kon la muy tegtale mooy ku bëgg xasida yi la, ku bëgg Jaalibatul Maraaxib la. Moom nag damay wax ni loolu Alxuraan di wax naan minal mu'minina rijaalun sadaqu maa.
Wa minhum man yantazir wa ma badaloo tabdila ila axirihi. Loolu suñu borom di wax ni am na ci gaa yi yàlla yi ñoo xam ne bi lañ wóolarante woon seen diggante ak seen borom matal lañ ko sëkk. Kon suñu Alaaji day mel ni ci ñooñu la bokk.
Mu nekkoon ci daayira bi nag koo xam ne nii liñ ko mën a seeral ci wàllu liggéeyam ci wàllu daayira bi mooy taxawaay bu mag bu am solo boo xam ne nii daana joxe xalaat yu am solo ci biir commission bi, waaye it daana delloo ci ay nit yoo xam ne nii xëy na ñi ngi bëgg a taxaw ci taxawaay boo xam ne nii xëy na am na bu ko gën. Su jëlee kàddu su waxee rek dana delloo siwaat ñu bëree bëri. Loolu xikma bu ko suñ borom mayoon la. Beneen bi ci des it mooy ku mënoon conférence la, ku mënoon dem ci mbooloo jël benn thème traité ko waxtaan ak nit ñi ci seen dégg-dégg fiñ toll, wax ju jot yoo xam ne nii ku fa jógee ca conférence ba rek wala ku jógee ca waxtaan ba rek di nga ne wax dëgg yàlla wax ji jot na.
Muy Cheikh Mouhamadul Fadel Ndiaye, nekkoon kenn ci jàmbaari lislaam, waaye nekkoon kenn ci jàmbaari Daaru Xudoos, waaye nag nekkoon kenn ci jàmbaari Serigne Mbacke Madina. Dundam gépp nag joxoon na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha ak waa këram, muy loo xam ne wax dëgg yàlla lu ñu gis ci moom la, te it muy loo xam ne am nañ ci yaakaar. Mu mel ni Serigne Fallou wax dëgg yàlla jamono bi ñu ko xamee ba ci bisub tey bi war naa def lu mat 10 at wala 9, waaye nañ ko xamee woon ca mbaax ga ak yiw ga ak bëgg lu baax ak dundal ga lislaam, day mel ni ba niñ ko mujjee gis wax dëgg yàlla dara soppiku ci. Ànd bi mu àndoon ak ñu nit ànd bu rafet la, ñu defoon ko mag mu def ñu ay rak, waaye nag nekkoon nag mag yu neex a àndal, ndax lépp li nga xam ne yéene woon na ko boppam rek moom la yéene woon képp ku mbokkal ci ëttub Cheikh Mouhamadou Moustapha, rawatina nag kër gi nga xam ne mooy kër Serigne Mbacke Madina.
Jëmm la na meloon sa borom rek moo ko ni melaloon ci mbaax, ndax moom day wax dëgg yàlla ku respecté woon kilifa la. Man mii ñoo bokk lépp, waaye jëmmi waajur la ma jàppe woon, jëmmi waajur la ma jàppe woon. Lenn du ko def lu ma yëgut, du wax lenn lu ma yëgut. Taxaw taxawaay bu rafet, ñime woon lool nag ak njaboot, lépp lu ko yàlla jox mu bokk kook ay bokkam. Jëmm la woon joj dey sa borom rek moo amoon ak mbaaxam defal ko ko, waaye lu jafe woon la.
Yàlla defoon ci moom ay melokaan yoo xam ne yu am solo la, yu jafe lool mu daje ci nit ci woyof. Sëñ Fallu da nga koy fekk ci biiru nit ni muy séqee gone yi ci maslaha, da ngay gis sax muy kaf ak ñoo xam ne wax mën na leen way jur, waaye wàcce boppam ba tolloog ñëpp. Te loolu bokk ci jikkoy jàngalekat. Ki nga bëgg a def ci moom xam-xam, doo nekk fa nga nekk ca ci kawe ba noppi bëgg mu fekk la fa. Da nga koy wàcc, da ngay wàcc wax ak moom ba miin la, ba booy yéeg mu xam ne ñuy yéeg mu mën a yéeg ànd ak yow.
Sëñ Fallou Ndiaye bokkoon ci Daaru Ndiaye, bokkoon ci commission culturelle bi. Wax dëgg yàlla kenn mënu ko woon ci daayira bi ci wàllu li muy joxe, wàllu waxtaanu diine yi, doon koo xam ne ku am fasaala, maanaam ku waxam leer la, koo xam si ni ñun ñi wax dëgg yàlla bari na loo xam si ni xam nañ ko ci loo xam si ni ci réunion lañ koy jëlee, te ci moom moo ñu ko doon defal, moom moo ñu ko doon jox. Loolu wax dëgg yàlla ñun def nañ ko ci, def na ko ba tey daal.
Yàlla dogal ci li mu ci dogal muy coobareem, ñu koy sant bu baax a baax ci dogal bi sunu borom andi, di ko muñ itam, ndax loolu la yàlla dogal te lu mu dogal neex nanu. Fadel nag ku neex a waxtaane lay doon, ndax wa ma alim na alayhi min shu, amut lenn ci loo xamante ni mënees na ko wóoy ci ak dundam, donte dund gu gàtt la waaye dund gu barkeel la. Sunu xamee itam am na ab diir, Ndax ba wilaaya yi taxawee ba léegi noo ngi jonjoo di jaxasoo ci biir wilaaya yi, di jonjoo di jaxasoo ci biir kër gi, di jaxasoo itam ci mboolem activité yi nga xamante ni kër gi mi ngi koy taxawe, moo xam ci islaahu daarayni la, moo xam ci wilaaya yi la, moo xam itam ci wet gi nga xamante ne ni ca la roofoon ab goppam di bay, muy jàng ak jàngale.
Ab jàngalekat la woon ca al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñooy kuutaayu yonte yi alayhimu salaam. Kon moom boroom xam-xam la woon bu daan laay biir ci xam-xamam, xam-xam bi mu doon sotti nag mi ngi fi. Bu dee ay doom nag, liñ naan dafa am doomi xol ak doomi ndigg. Ay doomi ndiggam macha allah soobu leen ci yoon wi, waaye doomi xolam nag kon kenn loolu kenn xamul nu mu toll. Bu dee nag lu mu fi bàyyi ci lu koy jariñ loolu kon yaatu na lool lool lool. Sëñ Alaaji nag kenn du ko wax ca doo ko wax ci ak yaatal, ndax ak yaatal mënta weesu nga am daayira sa kër sëriñ, nga am benn daayira boo xam ne bii da nga caa ràññee ko bokk ci commission culture bi, ndax commission culture bu wilaaya bi sëñ Alaaji da cee ràññee ko woon lool ba man mii jiite commission bi sëñ Alaaji membre la ci, membre la ba lépp lu nit di war ci ab commission ma ngi ko cay def ci ak yaatal, ci ak jàngale. Sëñ Alaaji lu mu xat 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 saa boo ko woowee cëm jëm ci mbirum sëñ bi rek, rawatina wàllu xam-xam, day mel ni amatul yitte.
Bu dee lu jëm ci wàllu njàng ak jàngale it nag, moom it daanañ daje ci terrain bi. Ñoom amoon nañu benn association boo xam ne ay jàngalekatu arab ñoo ko taxawaloon. Léeg-léeg daanañ ma invité ci seeni ndaje yu fin d'année yi, ma ca daan dem, daan gis Fàllu it taxawaay bu am solo mu ko cay taxaw. Ndaje mooma ku mel ni oustaz Bara Sylla nekkoon na ca, ak yeneen i oustaz yu yeneen oustaz yu bëree bëri nekkoon nañ ca mbooloo moomee. Sëñ Fallou it amoon ca taxawaay bu am solo boo xam ne daana ko def ci biir mbooloo moomu, ci ay kàddu yu jub, ay kàddu yu soññee ak i taxawu ay xale. Mënoon it yore animation ci bis yu mel noonu, ku ci jàmbaroon la. Mësaana dem ci conférence yi wala fin d'année yi, su yoree micro bi dana jotal, dana joyanti gone yi, dana leen teete, dina def noo xam ne nii defin woo xam ne ni ku fa jógee rek sa xol dina sedd, borom daara it sa xolam dina sedd.
Xam-xam bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénkoon mu laabir ci lool, amul disponible nag ci kër yëpp nag, muy mboolem bunti kër Serigne Touba yi rek, fu ñu ko mos a woo rek pare na pour dem foofa. Lépp lu mu jàppoon it bàyyi na ko. Xëy na ab jàngalekat la woon nekkoon ci école yi, waaye daana ñaan ay directeur am ngir ñu may ko mu mën a teewe jotaay yi nga xam te mooy am ci Daaru Xuddoos. Te loolu lépp nag pas-pas la rek ak pësteef ak volonté. Kon Serigne Fallou wax dëgg Yàlla loolu lenn la ci lu ñu xam ci moom, loo xam ne ab jëflante bu rafet la suñu diggante ak moom. Demoon na sax ba ci ak bëgg xam-xamam ak bëgg ñun ñu xam dara, bëgg ñu mën di wax ci mbooloo mi, daana jékki-jékki bett nit woo ko ni ko demal ci réunion sàngam nga defal fa waxtaan. Te lam lay wax xamul mën na ko, xamul mënoo ko, waaye jubluwaay ba mu ci jublu mooy nga miin nit ñi, xam nooy communiquer ak nit ñi, mën a wax ci mbooloo. Loolu rek la ci jublu woon. Demoon na tamit ba taxawal benn comité boo xam ni daa waxoon ne ñun ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam te bëgg man li mu man, dinañu defal ay formation. Ba am na lu ñu ci jotoon a tàmbali, waaye Yàlla ñëw akub dogalam.
Lii nag dogal la boobu sama borom moo ko indi, nammee ko nii, waaye jëmm la joon dey moom ak mbaax moom ku ko xam moom nga ko xame woon ci kaw ak ci biir, bëgg jaamu Yàlla lool nag, ku baax la woon de moom. Famille daal moom ñëpp ko sant, ñëpp ko gërëm, ndax ñëpp la amatoon jàmm, ñëpp la amatoon ak mbaax, ñëpp la doon defal lu man. Loolu daal sëñ bi moom sëñ Fallou nii la meloon.
Muy koo xam si ni moom li muy wax xam na ko te leer na te bëggoon na ko, te it Yàlla dogal na li ñuy war a li warteef ci daayira lépp daan na ko matal ba ni nga xam ne noonu lañ demee ba nga xam si nii ñoom toxu si nañ Tuuba, ñu am seen kër fële ca Mbàkke, ci boori Mbàkke Bari. Waaye teewut Mu bokk ci daayira bi. Bi mu nekkee ci daayira bi te nekk ci te doxalinu daayira yi gën di yaatu, waa kër Sëñ Mbàkke Madina mu am fa ay responsabilité ci daayira Islaahu daayira bi, téewu ko di bokk ci daayira wilaaya bi, di ci cotiser, te it di ñu defal ay waxtaan yoo xam si yu am solo la. Kon loolu day wane ni li mu doon defit lu mu bëgg la, lu mu bëgg la loo xam si ni te it te li mu doon def daal bëggoon na ko lool, muy wàllu njàngale, ndax wàllu njàngale ci école ba la, waaye ñëw ci réunion bi ñu jox la parole nga am ay mbind yoo xam ne da nga ko joxaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi. Loolu wax dëgg Yàlla def na ci lu bare bare bare.
Ñoo xam ne daal jaamub Yàlla la, ab jullit la itam, taalibeeb Sëñ Tuubaa la boo ko gëm te doyloo ko. Nit la koo xamante ni doon na bàyyi xel bu baax a baax àdduna ak melokaanam yi, te loolu feeñ na bu baax a baax ci ak dundam, feeñ na itam ci ay jataayam yu bare bari, feeñ na itam ci li fi des ñu di ko xoole muy ay kàddoom yoo xam ne waxtu wu ci nekk daana ko jibal ci fàttali nit ñi ak soññi leen, jëme leen ci jaamu Yàlla ak teg seen tànk ci sunna. La boroom Daarul Muxti doon wax nag ni àdduna ci ay rëdd rekk lay mujj, fexeel bu la kenn gën a rafeti rëdd. Rëdd ya mooy fii la gane àdduna, fii la nekkoon, fii lañ ko rob. Fii mu nekkoon nag lim fi nekke woon mënees na koo jëri ca kaw. Mboolem lam doon wax lépp mënees na koo def ci MP teg ko ci kaw bàmmeelam, te ku ko dégg doo ci sëgg, doo ci am kersa. Kon Yàlla la fi nekkaloon, doon bay ci toolub lislaam. Mu doon nit ko am xam-xam fa tabaarakallah, am itam éloquent pour mën a génne lim xam partagé ko ak nit ñi. Doonoon ku yar jëmmam itam, doonoon itam ku bëgg li muy def. Man dund nañu diggante bu xaw a yàgg, daanaka 92 ba bii sun borom ñëwee ak togalam ñoo koy ànd. Mboolem activité yi nga xamante ni moo doon xew ci kër gi ci waxtaane sëriñ bi ak njaboot gi, fuñ fi bokkul ab jataay toog amut, jataay bu ne séq nañ ko ci waxtu wu ci nekk. Xamut guddi na, xamut naaj na, saa yoo ko woo disponible na.
Waaye ak laabiir goo xam ne booy wax ak moom da nga xam ne kii jëmm ju laabiir ni joo xam ne xolam xol bu set la yor boo xam ne ëmbalu ci menn mbindeef ak mbañeel wala ak noonoo. Loolu day feeñ bu baax a baax ci jëfinam ak ay waxinam. Mu nekkoon jëmm joo xam ne itam ku am pas-pas la bu dëgër ci li nga xam ne gëm na ko, muy diine lislaam ak lu aju ci yoonu sëriñ bi ak kër Sëriñ Mbàkke Madina. Mu jaraloon ko lu ne ba xamewul ci guddi, xamewu ci bëccëg. Amoon ci taxawaay boo xam ne ni nga ko waxee léegi dana jafe lool nit taxaw taxawaay bu mel noonu ba daj sëkk wala ba daj kapp ni ki sëñ Fallou Ndiaye ni mu ci meloon.
Kon moom loolu Cheikh am di wax ni képp ku nay sab xam-xam ëllëg des na ko natt, moom kenn du ko natt ci fànn boobu, ndax lim tasaare ak lim jàngale. Dama ko doon tooñaan ko sëñ la jëw de, saa fu ma dégg sa kàddu rek samam xel day dem ci borom xam-xam bu mag a mag a mag ku jàmbaare woon ca sax royu ko, waaye dañoo nuroo kàddu. Waaw, àqi xam-xam ak àqi jàngale sëñ Alaaji da koo joxoon gëdd ba mat sëkk. Ca loolu yaa ñëpp xam ne fee mu doon jàngale xam nañ ko, ñun ñi mu nekkal xam nañ ko. Mu doonoon ko yaatu lool, doonoon ko ubbiku lool, doonoon ko bëgg jàmm lool, doonoon ko bari njariñ lool. Ca loolu li ma la wax nag lenn lu ci nekk am nañ ci ay firnde yu leer naññ. Kon sëñ Alaaji dañuy wax ni ñun de dañoo yorut Tampon muritu saadix, waaye ñun de liñ gis ci moom bu doon ñoo ko yor dañ naan murit saadix la, ab jullit xaqan la it nag.
Bu dee ci wàllu jàngale it, Fallou jàmbaral ci woon lool, ndax mujjoon na def concours ci examen yi nga xam ne nii école état bi la ñuy jàngalee, maanaam examen yi nga xam ne nii état bi moo koy organiser ngir recruter ay jàngalekat français ak yu arabe. Sëñ Fallou jàlloon na ci concours boobu. Biñ ko njëkkee affecté, mi ngi nekkoon ci boor yi Guinguinéo, mu jógee fa ñëw fu mel ne département bu Gossas, ci académie Fatick bi, ñëw foofu fekk ma fa, ñu bokk fa nekk ab diir. Mi ngi nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Bustaan Lo. Ba mu fa jógee door a ñëw dëkk bi ñuy wax Sambe ci académie bu Diourbel, école Sambe, école dëkk bi ñuy wax Sambe école, foofu la mujjoon doon jàngalee. Mu bokkoon ci jàngalekat yi nga xam ràññeeku woon nañ lool ci seen taxawaay ak njàmbaaram it mayoon na ko mu am diplôme boobu ñuy wax CAP, muy diplôme bi nga xam ne ni daanaka mën nañ ne mooy bi wane ne kii ab jàngalekat bu mag la. Bépp jàngalekat boo xam ne am nga CAP, mooy li muy tekki mooy kat yow kat état bi reconnaître na ne yow mii métier mii ñu lay defloo xarañ nga ci, mën nga ko, ba jox la diplôme boo xam ne day firndeel loolu. Kon loolu mënees na koo seere ci moom ci njàmbaaram ci wàllu liggéey bi mu nekkoon.
Waaw, fii ci biir kër gi moom njaboot gi it jàmm ak salaam rek la fi dundee nag njaboot gi. Amu ci xaaj, amu ci seen, ñëpp la boole woon uuf, am ak ñëpp jàmm. Kenn mësu ko fee taxale ak kenn, du mag du ndaw. Nii la Sëñ Fàllu meloon moom. Kenn ku la mën na la wax ne Sëñ Fàllu mos naa ko fekk kenn muy xuloo fii, mësu la am. Di xàjj la mu war a xàjj, di digle la mu war a digle. Moom de ku baax la woon moom. Mosuñu woon ginnaaw kër gi ba suñu xel jàq lenn gannaawam, ndax xam nañ ne lépp lu ñu fi war a taxawee rek dana ko fi taxawee.
Nit la ku fonkoon kàddoom, nit la itam ku xamoon li muy def te bàyyi ko xel, nit la itam ku laabiroon ci li ko sun borom dénk muy xam-xam, nit ku social la woon itam ci biir liggéey bi, ci dimbali nit ak taxawu ko ci wërsëgam. Loolu itam lu mu daan bàyyi xel la. Nit la itam ku amoon ay relation te yaatule ko lool, ndax mboolem ñi mu bokkaloon maydaanu jàng ak jàngale, kenn ku ci nekk relation yi ngeen seq yu rafet la, yoo xamante ni nii ma koy waxee te wóotu ci ñëpp, kenn ku nekk ci ñun noonu la ko mën a waxe, te wax ja doon wax ju dëggu joo xamante ni nii wa ma shahidna illa bima alimna. Loolu lu am solo la. Doonoon itam nit ku fonk diineem lool te bàyyi ko xel waxtu wu ci nekk, doon ku gëm Yàlla itam, am tawxiid lool, ba tax na bu sun borom ñëwee akub dogalam, Yàlla jël jëmmam, nun mën nu ko fàtte, dafay des ñu di ko jenneer di ko xalaat, waaye des itam di partager ay waxtaanam ci sun biir, di ko wéttali ko, di ko fàttali itam mbokk yi, ndax dund gu am solo la, te foofu yi rek la àdduna jëm ak ñun, te moom bàyyi woon na ko xel. Noonu itam bàyyi woon nañ xel li xew, dañoo xamut kañ la ak fan la ak naka la, waaye ba nu ko sun borom waxee rek lañ ko gëm.
Kon ab jaamukat Yàlla la woon, ku doon dund sunna la, rawatina nag ci lu mel noonu. Sëñ Alaaji ñaare waxtaanam ay xuraafaat bo mos cee bokk, ca lépp lu mu lay wax ci dina la andil ayab alquran, wa ilaa mu andil la hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ilaa mu andil la mbindum Seexul Xadim. Ca nag borom dañoo wax ni nit ki lu muy wax na ko teg ci alquran wala sunna wala ijmaa. Moom nag Yàlla dogaloon dëppoo na ay waxam yëpp. Yaakaar naa lii nag ndeem ci da ko doon def faneen, kon fi mu bokk di kër Sëñ Mbàkke Madina, loolu ñëpp xam ni ab taxawaayam da caa ràññi ko lool. Te loolu képp kuy dem ci seeni programme da nga xam ne taxawaay ba mu ca taxaw néew na ku ko ca mën a wut. Suñ borom nag mooy koo xam ne bii lu mu jëlee rek, fu mu jëlee mbir rek Xëy na dana fa wuutu loo xam te ni bii daañu ci am yaakaar, waaye moom de ñun ñëpp xam nañ ni taxawaay bi mu taxawoon fii ci suñu commission bi, suñu wet bi muy commission culture bi, neexu fay wuutu. Loolu it lañ mën a seere ci yeneen commission yi mu nekkoon. Kon daal ab jaamukat Yàlla la woon, ab taalibe la woon, ku baax la woon, ku ubbi ko la woon, ku mënoon dimbale la woon, ku doyloo li ko suñu borom jox la woon, ku dëggalu woon it nag.
Mën a muñ la woon nag, nit ku gore woon la, ku amoon sutura la, ku daan sutural ay doomu aadama la. Ndax man dañoo jaxasoo woon ci yu bëree bëri, wax dëgg Yàlla ma xam léeg-léeg ay taxawaay yu muy taxaw ci biir aw ñi ko Yàlla booleel, waaye mu nekkul nitu sutura. Loolu wax dëgg Yàlla dañ ko koy seeral. Fallou daal dañ koy ñaanal rek suñu borom mi nga xam ni moo ko sàkkoon melal ko noonu, nëbbuñu ay ayibam, Yàlla na ko Yàlla suturaal te jéggal ko fee mu tëdd, te ñu nit yàgg yàgg daañu ko ba fekki.
Bari na ñu fii ci dëkkandoo yi ku ci masaan am problème da ngay ñëw diisoo ko moom, ndax xel mu ko sa borom mayoon, xel mu rafet mu ko sa borom mayoon, taxoon na ñu bëree bëri mag ko lool fii. Suñu amee problème dañuy ñëw ci moom. Wax dëgg sa borom mayoon na ko xel, mayoon na ko teey, mayoon na ko dal. Loolu moom lu am la te ñëpp ko mën a seede, ñëpp ko mën a seede.
Kon loolu dañ ciy sant Yàlla baax, ndax Yàlla moom su bëggee keneen ku bëgg it da ngay ñàkk, xëy na noonu la ko suñu borom bëggee, waaye dañu koy ñaanal rek fi mu fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Waaye nag rafet nañ ci njort, ndax day mel ni bis bi mu wàcc muy bis bi nga xam ni ci la suñu jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daje woon ak boroomam, muy xesroona Muharram. Ci bis boobu ci la Serigne Fallou moom tamit wuy ji boroomam. Bi ñu koy wax it ñi ñu fekk ñuy jàng alxuraan ci kër Sëñ Mbàkke Madina gi ci jàkkaarloog jumaa ji, ñu toog ci mbaar mi di jàng alxuraan, falal ñu fekk wax ñu xibaar bi. Waaye boobaa wax dëgg Yàlla ñun ñëpp suñuy xol tooy na, ndax it wax dëgg jàppoon nañ ni Serigne Fallou moom dana fi nekk ak ñun ba ci kanam. Waaye comme niñ ko waxee woon rek, Yàlla moom su bëggee ku bëgg da ngay ñàkk, xëy na booba dogal ba tàbbi na te it mënuñu ci dara. Waaye dañuy santaat Yàlla bu baax nag ci jëmmam. Ku mel ni Serigne Fallou moom wax dëgg Yàlla ñàkk nañ élément bu am njëriñ ci ñun, rawatina umma islam bépp sax laay wax, ndax sax sëñ Fallou disponible woon na la ci ñëpp rek, ku ko musaana soxla rek moom pare na pour dem ca émission booba, te lam fay wax mooy l'islam ak diine rek mooy li ko ñoroon, ak dundal kër sëriñ bi, loolu rek moo ko ñoroon.
Daal di ko ñaanal bu baax rek, Yàlla gën a taxawu njabootam, moom itam suñu borom gën koo jégal. Loolu daal moo ci des, te yaakaar naa duñ ko fàtte moom ci ñaan mukk, ndax it li nga xam si ni moom li ñu ci wàllu googu daanañ ci def ay waxtaan yu am solo ci ñaanal ko ku jiitu. Yaakaar naa lu yooyu mu daan def noonu, képp ku ko fàttaliku sa xel dana nekkaat ci moom Sëñ Fallou Ndiaye, da ko ñaanal.
Ku doon itam ku ñeme njaboot, ku nangu kilifteef, ku am yërmande ci ay bokkam lool, ndax jaxasoo nañ. Kon ñoo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ko yërmande ak njëggal ilal abad, te Yàlla dugalal ñu li ci biir njaboot gi mu fi bàyyi itam sun borom sàmm leen teg ci loxo ba la mu doon yéene ñu def ci lu kawe seen jot barakat Cheikhul Khadim.
Yàlla na suñu borom def bàmmeelam mu nekk rawda min riyaadil janna. Yàlla na ko Yàlla may bàmmeel bu leer bu yaatu, ba lépp lu mu doon def ci àddina ci aw yow suñ borom fay ko ko barakat Cheikhul Khadim.
Mësta dencal kenn dara, lu mu am bokk na ko jaami Yàlla yi, lu mu am rek bokk na ko jaami Yàlla yi. Waaw, wax dëgg Yàlla day tab moom sama borom bindee woon na ko ko, lu mu am rek bokk ko jaami Yàlla yi. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waxtaan bi nag jëmoon si wàccaayu 16e édition journée bi nu jagleel waaye dawlu yi wilaya section Touba baaxoo di ko amal ren jii ni nga ko doon defee noonu lañ koy defee si programme bu am solo, fàttaliku si ñaanal si képp ku jiitu ji.
Moo teema jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññe waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege nam.